Yaay sunu assurance.
Borom Tuba woote lu waay doon def na ni ko fa ñukk maami Serigne Abdou Karim benn boo ko defal mu fay la fukk bëgg Bamba ma ci sago ragal lu ma ku ma ci def noonu xaadim ci xol doy na sëkk na ma ñëpp.
Sama classe maa ngi jël point booy wóor. Ay waay.
Saa bàyyi yooyu nag.
Ah.
Yow boo ko toppee doo jàng.
Maa jaaxal ñu naan nii rek doo changé.
Yooyu moo dóor parce que sama papa moom moo wax.
Ah non, da ngay bàyyi yooyu saa.
Mooy loolu. Nii rek.
Xaalis bàyyi na.
Baax na waaw. Yaa ngi dem.
Waaw, man boobu ngay gis. Léeg-léeg ah.
Réel baax baax.
Moom dangaa mën a wute looy wute nii sànq ba tey yaa ngi waxtu lan ngay waxtu nii.
Jàkk ja da laa jógee.
Naa def soxna si. Lu may xoolee nii.
Yow da ngaa lu mu nuroo ak yow ñu dëkk ca dëkk ba.
Ak fi mu toog nii moom ak moom ni mel nii toog fii si kaw photo bi.
Kii daal Kii daal.
Ak daal bi si biir saal bi nii.
Man maa jógee si jàkk ji. Daje moom fii si koñ bi mu tëdd ci mbalit bi. Ba ma ko laajee mu xamal ma ne ma dafa jóge réewu taax bàyyi fa ak njabootam muy waajuram ak baayam. Ba mu fa jógee ñëw pour wut lu mu leen yóbbul sa dëkk ba, ma laaj ko mu ne moom dana wut jànq soo ba léegi amu ko. Ma ne ko nañ dem sama kër ndax sama soxna rek moo fa nekk te liggéeyu kër gi bari na ci moom lool. Ma bëggoon nag mu jàppale la ci kër gi ngeen waxtaan chaque fin de mois ma fay ko li nga xam ne moom lay fayal.
Ii non non, kii moom man mënuma koo supporter ak kii ni mu mel nii.
Bëgguma may wax nga ci teg baat, bëgg loolu neex nag moo tax ma ñëw dina laaj sa xalaat, mais na la leer ne tàgguma dama laa yëgal.
Mais garaaw.
Dama bëgg mu wax la lan lay fayal chaque fin de mois ma fay ko ko mu yoral liggéey kër gi.
Garaawul comme que noonu la. Ay coom mi ngi noonu yaa ngi noonu.
Soxna si Lan ngay fayeeku?
wax li muy fayee.
Aw junni baaxu de.
Lan mooy aw junni?
Aw junni rek.
Gisoo li may wax de ci doxam gaa yi noonu.
Eh, téel ma sa làmmiñ wi laa wax. Junni ma la ko fay, dinaa la fay 30 000. Chaque fin de mois.
Lu loolu moom.
Juróom benn si ay junni.
Loolu moom mu ëpp si man.
Baax na. ndax liggéey gor dafa metti.
Aw junni rek
Fóot ak bale ak paase.
Yooyu yëpp mën naa ko.
Waaw, mais incha allahu rabbi danaa la fay lépp. Soobee Yàlla ànd leen nga dem ci biir.
Yooyu sax day jàngal na ma ko man.
En tout cas daal mi ngi sa loxo, jàppale ko bu baax a baax.
Baax na waa ñoo ngi yegg.
Jàll jàll leen ci biir. Yóbbu ko mu sangu dégg nga soxna si.
Yes, ci xol rek mu boy motard rapide ba ci.
Booy fay man booy li ngëm ko ma ko. Booy séeréer.
Eh, Papis.
Waaye la ma joxe loo man. Sama garab yi naa la jox loo. Yow père jël la kay gaari.
Papis, yow di nga réew.
Man ngay sa.
Man duma sa morom laa wax, di nga réew lool.
Yow daal dàq la père ngi si biir.
Yow.
Père rek moo koy père moo fi teg te tàgguma.
Di nga di Di nga maa xamul sax.
Daa xaw père xaw ma.
Di may bàyyi ba nga génn ma dóor la dóor yu mel.
Sip.
Waxee ñu ñëw fii di la jàpp di la fontoon damay nekk sa morom ma. Nekk fii di la wax di noppi rek. Papaam sax laa koy xal di wax.
Train départ avion yi naaw nabar Tuuba ngi ñuy xaar.
Kër gi rafet na de. Kër gi la wax mooy sama kër nijaay. Kër gi la wax, kër gi kay la wax, man nokk naa ko waaye xam naa ne kër gi la wax. Kii kay mooy sama kër nijaay. Kër gi kay xamoon naa ne kër gi la. Noonu la ko def xoolal couleur yi mu am nag ay galas benn lépp kay. Kër gi lépp kay am na ko kay. Xaaral xaaral yëpp.
Yow yaa ngi tax sax bi may daaneel sama.
Kii gën a ñuul.
Yow leen ngay def.
Yow lan nga yow?
Yow leen ngay def fii laa wax.
Man lan laa fi war a def sax? Lan laa fi war a def? Ful ko lijjanti nag. Ful ko lijjanti. Yaa ngi bëgg a leew de.
Waaye.
Waay
Eh, waay jël. Waay jël. Waay. Eh. Ki la def nii?
Yow ma kay.
Yow nijaay yow dof nga leen yow ay yow ngay jël ay nan ngay mën a demee ci àll bi di jàpp ay mbaam xuux di ko andi si kër gi.
Yow kan ngay wax mbaam
Kii wax mbaam xuux la. Dégg nga.
Waay mbaam xuux la kay.
Kii mooy sama Eh, booy séeréer.
Kan ngay wax mbaam xuux la. Kii dama kay rey de.
Ah ba ko. Eh, téye sa làmmiñ la, téye sa làmmiñ, téye sa làmmiñ.
Dégg naa lay
Rëy nga làmmiñ lool. Xaa bi nga ñëw sa baay yëgu la.
Man sama làmmiñ daal lay wal daan.
Patron bi nga ñëw xaa sa baay yëgu la laa wax.
Patron.
Kan la?
Kii moom kum doon.
Man sama baay su ma yëgee
sama jarbaatu yoonu Yàlla la.
Ki mu ñëw fii ci kër gi di dof dof lu di ma sonal di wax fii rek.
Xam naa bi muy ñëw yaayam yëg ko.
Kii dafa dof de.
Waaw kay nag.
Di ma koy rey léegi.
Maa ko wax na nag.
Xam nga man xam nga ne rey naa fi ñett nit.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Moom nag moo ko nar a ñeenteel.
Rey ma la kenn nag.
Di ma koy rey léegi.
Garde rek laa la.
Di ngay dof dof.
Waaw ba.
Koñ lay day kontaan wala day def ma la.
Di nga dof.
Njàng njàng.
Dof nga naan.
Eh, jaaral ni ci biir.
Lan?
Dugal.
Lan?
Jàllal ci biir nga dugg dallu nga ay lan.
Man gan laa dugal yow.
Dugal ci biir ñu dem.
Ay way, man gan laa dugal yow.
Eh, kii li mu def nii moom.
Ma tax benn laa wax sama bopp. Damaa dëkkale de. Sama lab yi moom ma yëngal nag fu nga jëm koo xam nag.
Wow.
Lan?
Eh, jaaral lii nga dugg ci biir ñu dem.
Ma dëgg fan?
Xaa doo dégg.
Fii laay déggee wala fii?
Da ngaa réew laa wax, jaaral nii.
Ba yow nan lay mel?
Eh, na yow lay mel laa wax.
Doo dee nga maa may kii man.
Maa la gën a dof fop, jaaral.
Ko bagage.
Eh.
Di nga mënul dugg ci kër gi wala nga génn ci xaj gi.
Lan ma nga xool.
Ba ko jàll.
Mi defa.
Eh.
Mi defa.
Yemal ne.
Mi defa. Mi defa ku dooru mbërëm ngaa nag.
Tey rek la kër gi neex dégg dégg laa wax. Kii di ma koy dóor ci kër gi bam dee. Kii dafa dof tey kii. Kii daay ko bu génnee kër gi rek.
Yaay sunu assurance.